Awale mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa Dut Sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne.
Daleen ak jàmm, fidèle internetu luttetv.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mercredi 9 mars 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci yéen kay revue de presse yi, ma ci ànd ak Boucar Ndour. Nuyu naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, en rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, tey la mercredi 9 mars 2022. Ba léegi rek ñu ngi ci weeru jigéen yi, ñu ñoo kenn seen kaay yi di si ànd ak nag DJ Mo, ah borom Base FM, DJ Babacar Sarr borom Birkelane FM ak seen auditeurs yëpp, di nuyu waa Gambie, ku si mel ni ah Père Ndongo Cissé, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar.
Noonu la demee ba tax na dañ koy daal di ubbee rek ci xëju njëkk yi nekk ci journalu suñu làmb, mu ñëwaat ak ñun nag ci combat de revanche wala confirmation bi war a am le 27 mars incha Allah, soit Eumeu Sène dóor dóoraat lal lalaat wala lekk mu daal di laal li Bombardier daal di lal.
Wala mu daal di lali, ah Bombardier daal di lal lal nag, def loo xamante ni tey un sac lañ ko mën a tuddee. Waaye daal journal bi nee na daal face à Bombardier le 27 mars incha Allah rabi, ba xam ndax Eumeu Sène fera du dóor dóoraat, ndax li ñu naan nag, li ñu naan ne ñam naa ko mu neex, dootuma ko bàyyi. Waaye nag diggante bi dafa am lu bëri lu suy changé. Eumeu Sène bëri na fi si diggante bi ak Lac de Guiers 2, jële si défaite boo xamante ni tey par décision arbitrale la. Moom Bombardier bëri na fi si diggante bi ak Balla Gaye 2, daan ko avec la manière. Mu nekk nag revanche boo xamante ni tey yaakaar naa ne bañ ko bëree ak léegi yàggul. Waaye daal ak lu mën a xew, soxna Amina Ndiaye, journal bi daal Eumeu Sène lay samp laaj ba xam ndax dina def li mu defoon.
Fa woon na woon la woote Bombardier daan ni ko la woon woon ni na donte sax jël na couronne bi ñaari yoon, waaye teewul ni dafa bëgg a terminer en beauté li nga xamante ni moom moo di carrière am.
Terminer en beauté li nga xamante ni tey moo di carrière am, def lu kenn deful, ah daan Balla Gaye 2, daan ki nga xamante ni tey moo di Modou Lo, waaye nag war a daan Bombardier, war a daan Eumeu Sène, loolu kese moo ko desee, parce que nekk na double roi des arènes, def lu kenn deful. Loolu tax tey si xalimab Ibakan, journal bi di samp laaj ba xam rek naan après bi ginnaaw bi mu daanee Balla Gaye 2, daan Modou Lo, ndax Eumeu Sène dina daan kii di Eumeu Sène? Nekk na nag défi boo xamante ni tey défi titanesque la de Bombardier, noonu la ko journal bi tuddee, soxna Amina.
Noonu la demee ba tax na ba tey ci biir journalu suñu làmb, buñ ci daal di desandee ak yéen rek, li nga xamante ni moom la daal di fësalaat mooy diggante Mbagnick Kaïré ak Ardo. Tey jii nii ci mercredi bi nar a nekk mercredi de feu, kii nii di doomu Boy Kaïré nag dos au mur la ñu wax.
Dos au mur la ñu wax, parce que dafa jóge ci combat boo xamante ni tey su ma juumul digganteem ak Jacob Balde wala jële si défaite. Moo tax nag tey mu war a relancer wu, nekk rakki mbër, nekk doomi mbër, turam yegg foo xamante ni tey amaana jëmam yeggagu fa. Ama Dia nag moo ko may chance boobu noonu tey, tëggu ko tey digganteem ak Ardo. Ardo nag nekk boy wala ma ne rek fils Omzo bu Garga, comme Omzo, comme Garga Mbossé daw na léegi, Omzo mu ngi ci Ardo. Waaye daal ak lu mën a xew, combat la bu neex boo xamante ni tey ñaari xale ñoo ko war a bëri, soxna Amina.
Diggante Kaw Gourdin ak ki nga xamante ni moom moo di Ronaldinho, Kaw Gourdin dafa fas yéene rek dama ay laafam le 20 mars incha Allah, loolu la wax.
Dama ay laafam le 20 mars incha Allahu rabbi, parce que Ronaldinho dafa jóge ci ki nga xamante ni, soxna Amina Ndiaye, moo di nu ñu koy waxatee sax, moo di non, Ronaldinho si boppam sax dernier combat moom ak Koña la woon, moo Koña de fële sa arène nationale. Moom Kaw Gourdin bi tamit dernier combat moom ak Thiatou Daouda Fall la woon. Jam Production nag te boole leen ko le 20 mars incha Allahu rabbi, mu nar a nekk nag combat bu neex a neex a neex a neex. Moo tax ko journal bi ne Kaw Gourdin moom fas yéenewul dara lu dul rek dama ay laafu Ronaldinho.
Waaw, li nga xamante ni nag moom moo di journée bu Ouzin Production démb la woon ci diggante Calamber ak capitaine Calamber, moom moo ko daal di féete kaw.
Calamber moo ko daal di féete kaw ci ay secondes. Calamber nag, soxna Amina Ndiaye, yaakaar naa ne mbër la boo xamante ni tey démb wane na boppam ci combat boo xamante ni tey digganteem la woon ak ki nga xamante ni rek moo di capitaine bu Thiaroye. Calamber rek dóor dóoraat dóor dóor waat la nekk. Mu nekkoon nag combat la boo xamante ni ne combat yu neex la woon, wala journée yu neex, wala ay combat yu neex la woon ci journée bi démb bi. Ouzin Production moo ko doon amal, soxna Amina Ndiaye, fële sa arène nationale.
Ki nga xamante ni moom moo ngi di Siteu nag, nee nañu ba suñu joon yàlla tey jii mu ngi ca dëkk bu mag ba ñu woowee États-Unis di waajal boppam.
Waaw, mu nga ca dëkku Joe Biden rek. Tey rek sax maa ngi Ziza doom ndeyam di ko statut yi. Moom Siteu nag ba léegi nii ñuy wax Journal bi daal nee na Siteu ma nga ca États-Unis, xëy na nag ma nga fa di ñu ko waxee rek di lekk xaalisam wala mu yokk cere di doole ñeex di entraîner. Quoi qu'on puisse dire daal, ñëpp segul ma nga États-Unis ba tey.
Ada Fass perturbé à Iba Mar Diop.
Waaw, ni ki dimanche la woon journée petit bi, gis nañ daal ay mbër yu fa ñëw, ku si mel ni Vieux Dass, am mbër yu bëri daal di ko fa tëkku mu bëgg a bëreek moom. Waaye tamit gis nañ ko fa moom ak gàngam ak ay ñi mu àndal ñi ko bëgg daal dinaan du yow affaire yu demee noonu. Waaye daal ak lu mën a xew rek mooy que ne Ada Fass ñëwoon na si journée petit boobu noonu tey.
Écurie bu Rebeuss, gis nañu daal dimanche bi passé nekkul woon seen bés.
Nekkul woon seen bés parce que su ma juumul am nañ fa ñaari défaite. Dafa mel daal keroog amoon nañ quatre combats yoo xamante ni tey ñaari défaite dañ fa jëlee. Waaye daal grand combat ba nag doxoon si Siteu bu Ngor ak Thiatou Rebeuss. Thiatou Rebeuss dafa mujjee ñàkk.
Jackson Junior moom daal dinay explosé bu baax a baax fa nga xamante ni moom moo di arène nationale.
Waaw, parce que dafa bëri ñëw nag andi fa supporter yu bëree bëri mobilisé si digganteem ak Ahmed Dem, soxna Amina Ndiaye, mu nekkoon combat bu neex a neex a neex boo xamante ni tey waa Diamond Events ñoo ko tegoon.
Tey ci mercredi bi moom, incha Allah, Badiane Production dafa fas yéene rek yëngal gësam.
Dafa fas yéene rek yëngal gësam moom Badiane Production, soxna Amina Ndiaye. Mu nekk nag combat boo xamante ni day yaakaar naa ne diggante serpent la ak serpent bu Cambérène ak ki nga xamante ni rek moo di fils de Zal. Loolu tamit, soxna Amina, combat bu neexal neexal neex.
Galaawu CNG bi tamit ñoo ngi ci wàccaay bu baax a baax, ba tax na journal bi daal dinay joxe li nga xamante ni moom moo di détail organisation yi.
Waaw, détail organisation bi rek, soxna Amina Ndiaye, mise bi 5 millions de francs CFA la, waaye nee na nag 10 heures lañ convoqué mbër yi pour ñu ñëw foofu noonu bëri si. Poids léger la ak raw gadu, ñooñu moom nañ teel a ñëw rek parce que dañ leen war a peser. Moo tax poids lourd yi moom, mbër yu mag yi moom, ku si nekk sax mën nga toog sa kër rek, waaye yónneel sa licence ngir rek ñu mën laa bind. Tirage nag nee nañ 16h30 wala 16h incha Allah dinañ démarrer tirage yi. Ah, 17h nag 30 bu jotee te mbër bu mag, maanaam poids lourd yi, ku mu fa fekkul moom xamal ne dootoo bëri parce que dañ bëgg làmb ji teel a tas te CNG dafa war a donner le bon exemple.
Galaawu nangaan bi tamit 4 ba 7 mars la woon bii nii ñu génn, ki nii di Ngañ Seen moom moo ci daal di fësal boppam.
Ngañ Seen moo fa fësal boppam, moo ko jël rek, soxna Amina Ndiaye. Mu nekkoon nag làmb ju neex a neex a neex a neex, làmb joo xamante ni tey yaakaar naa ne ba tey amateurs yi ñu ngi koy waxtaane. Waaye ak lu mën a xew rek, ah, moom Ngañ Seen moom keroog bëri na fa bëri bu neex, wane fa boppam ba daan fa daal kii di Gaskel Jaame final.
Yemul foofu, Sambare Ndione mi nga xamante ni moom moo nekkoon président bu comité régional de gestion bu Fatick nag, entretien bi nga xamante ni amoon na ko laataa muy dëddu àdduna, journal bi ñëwaat na si.
Journal bi ñëwaat na si xalima Cheikh Camara rek. Mu mel nag ñëwaat na ci li nga xamante ni rek moo nekkoon seen objectif, mooy maanaam tey développer lamb si diwaanu Fatick, parce que gis nañ ne Fatick dëkku lamb la, te gis nañ tamit lu si mel ne drapeau chef de l'État ak yeneen ak yeneen bu si demee da si wane boppam bu baax a baax a baax daal. Bëggoon nañ tamit maanaam rek li nga xamante ni rek moo di subvention yi daal ñu gars yi dimbale leen si, parce que daanaka dañ jot subvention, duñ si jot dara dara dara. Daanaka si liggéeyu bénévolat la ñuy liggéey, lépp lu ñuy liggéey rek dañ koy def rek ak bëgg bëgg ak amour. Waaye daal bëggoon nañ daal ñu dooleel leen si seen diwaan muy Fatick.
Noonu la ñuy jaaree daal di dugg ci li nga xamante ni moom moo di journalu Record, te la mu fësal ca mbirum làmb bokk na ci Balla Gaye 2. Ginnaaw nag ba mu jógee ci defet, jamono ji kàddu yi mu njëkk a yëkkati wax ko ay fansam mooy Boucar lan la.
Mooy Boucar lan la, mooy jàpp ne dafa am benn bor boo xamante ni rek da ko war a faj, da ko war a faj nag. Fan la koy fajee? Du fenn si kudul Gris Bordeaux bi nga xamante ni tey moo le Tigre de Fass. Seen revanche taxaw, ñu war a bëre mois d'août bi incha Allahu rabi. Kon Balla Gaye moom fi mu toll dafa mel ni nag Amina yo commencé waat na ay entraînement, parce que barki démb fekk naa ko si école de lutte ba, mu nga fa di encadré booy di leen taxaw, te yaakaar na ne loolu la nit ñi di xaar ci moom. Loolu tamit mooy li ko war, parce que dafa am lu ko dese ci làmb, te li ko desee, Amina Ndiaye, mënul yomb. Kon yaakaar na ne liggéey bu métti la laaj, liggéey bu assidu, liggéey bu wóor bu tegu ci yoon, te yaakaar naa ne nag Gris Bordeaux tamit moom tamit looloo ko war. Waaye ak lu mën a xew moom seen combat du mën a yomb.
En tout cas daal conscient na bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo koy xaar, ba tax na xam na obligation yi nga xamante ni moom la war a mën a indi ci lamb bi nii di ñëw. Ba ñu jógee foofu dañuy ñëwaat ba tey ci Jackson Junior ak Ahmed Dem, combat bi nga xamante ni weesu na, waaye Jackson Junior daal jàpp na ni dafa war a rus tax taxaw naan quatre appuis am na.
Waaw, dafa war a rus loolu noonu, waaye daal ak lu mën a xew rek mooy ko ne bëri nañ ñoom ñaar, Yàlla may na ko ndam wala jox nañ ko victoire moom Jackson. Waaye daal comme que Ahmed Dem nag danaa ne woon day déposer recours, moom Jackson doon nag Jackson Junior wax na ko ne moom war nga sax rus naan ay quatre appuis yu demoon parce que dama la daan avec la manière. Bëgg-bëggam nag dafa mel ni soxna Amina Ndiaye wax na ko.
Mooy digganteem ak Reug Reug, jamono ji moom la gis, moom la defee ki nga xamante ne ñu ko soxla jamono ji bari nañ.
Waaw, bëgg-bëggam nag moom Jackson Junior mooy maanaam bëri ak Reug Reug. Loolu yëpp nag mu ngi ko waxee ci biir journal Les Records ci xalima ak Assane Walu Gueye.
Waaw, Reug Reug bari na ñu muy yott, waaye Jackson Junior bokk na ci ñu koy yott.
Waaw, bokk na ci ñu koy yot, waaye nag combat la nag boo xamante ni te amaana dina des moom Jackson pour mu bëri ak Reug Reug, parce que Reug Reug par rapport ak fu mu jógee ak maanaam ñi mu daan géeje, waaye daan fa ku mel ni Elton, daan ko fu mel ni Guy gi tey, Yaakaar naa ne moom ak Sa Thiès la ñuy wax, wala soit mook Lac 2, ça dépendra rek ci ki nga xamante ni tey moom la Yàlla di dogal mu mën a bëre ak moom.
Mbagnick Kaïré n'a pas droit à l'erreur contre Ardo tey jii nii ci àllarba bi.
Tey jii la ci àllarba bi, waaw, parce que combat la rek boo xamante ni tey fi mu jóge la, moom jóge si défaite, nekk doomi mbër, nekk rakki mbër, di bëri nag ak Ardo, di xale boo xamante ni nag Amina Ndiaye ay preuve am moo tax tey mu yegg si fi mu yegg si. Yaakaar naa ne nag combat bu neex la. Amadia moo ko tëgg tey la, tey ji la fële si arène nationale.
Noonu la demee, Boucar Ndour. Kon dafa mel ni rek ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Lii lañ leen indiloon ci xibaaru lamb yi. Jaajëfal leen mbokki internet Lutte TV yi, jaajëfal la Boucar.
Waaw, di la nuyu rek, di la ziar, di la jaajëfal, di jaajëfalaat mbokki Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV yëpp. Fépp fu waay nekk rek ñu ngi lay nuyu, di la ziar. Ku si mel ne laay bu def depuis Sandaga ak équipe am yëpp, ñoo ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax. Ñoom Ngor, Pape Faye, gars yëpp, waa Petersen, ku si mel ni Mor Diouf, doom day Omar Sow PDG, ñoo ngi koy bëggee, doom day Mod Lama ak Babacar, équipe bi yëpp tamit ñoo ngi leen di bëggee, di leen ziar, di nuyu waa Touré Sport, ñoom Lam Star, Baye Gueye, Billy Sop war nga Bilal Bass depuis Colobane tamit, sama bro, maa ngi koy bëggee di ko ziar bu baax a baax, di la jaajëfal yow tamit, soxna Amina.
Bu leen ko jaawalee mbokk yi, le 9 mars 2022, arène nationale la ñu jëm, ànd ci ak ADP Amadia Production di ñëw ak ñun ci première édition drapeau Oumar Sow, conseiller spécial du président Macky Sall. Mbagnick Kaïré moo koy bëre ak Ardo. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bàcc Junior ak Ndiaye Diène. Amadia ne ci combat boobu ci lay rendre hommage suñu maam, suñu papa Dut Sekk yaakati mi lamb di jooy te noppeeguñu. Ak yeneeni combat préliminaire ci bésu le 9, ay xale yu mën a bëre, mën a ambiance lool. Sponsoru bés bi kan ak kan la? Mu ne Boisson King, Africa Pub, Abdoulahat Import Export ak agence immobilier bu mag. Waaye dugg bi tamit yombal na ko lool, ndax nee na supporter 2000 francs CFA rek ngay fay, amateur nga daal di dagg nag 1000. Kon mbokk yi, nañu joxante rendez-vous le 9 mars ca arène nationale, ñu ànd ci ak Amadia, diggante Ardo ak Mbagnick Kaïré. Lamb la joo xamante ni nii moo fa dëgg ne moom.